Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu ko baaxoo daal ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen rek ci actualité ak li nga xamante ne rek xew-xew la ci réew mi, nu ci ànd ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu tribunal bu Guédiawaye, ñëw fi rek ci kii nga xamante ni moo waral teewaay bi tey, muy sunu confrère boobu tudd Pape Birame Bigué Ndiaye. Pape Birame Bigué Ndiaye est un journaliste sénégalais connu pour son travail à la radio division télévision sénégalaise RTS, l'un des principaux chaînes publiques de télévision du Sénégal. Il a exercé aussi les fonctions dans la cellule de communication de la présidence de la République sénégalaise Sénégal et a une formation à journaliste acquise au CICES de l'Université de Dakar. Moom mi nga xamante ni mooy Pape Birame Bigué Ndiaye, février 2026, le 17 lañu ko interpellé. Ñi nga xamante ni ñoo ko interpellé mooy les forces de l'ordre, gendarmerie, dans qu'il couvrait une conférence de presse du procureur de la République à Dakar. Cette arrestation s'inscrit dans une enquête judiciaire médiatique très suivie liée à l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Moom la ñu ko téewee 17 bii nu génn fële nga xamante ni foofu la ki nga xamante ni moo doon procureur de la République doon def li nga xamante ni mooy conférence de presse. Moom nag li tax nu téye ko bokk na ci li nga xamante ni moo waral coow li boobaak léegi ci Sénégal, muy borom ñaari tur yi, moom da ci bokk. Loolu moo tax bi nu ko teewee dem nanu di ko defal li nga xamante ni mooy test VIH sida. Moom nag mu daal di ci génn, bokkul ci ñi nga xamante ne dañu séropositif. Moom mi nga xamante ne mooy Pape Birame Bigué Ndiaye, test bi li mu génnee mooy moom mucc na ci boobule doomu jàngoro. Loolu moo tax tey nu daal di teew fii ngir rek taataan li nga xamante ni moom lañu fas yéene jëlee ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy juge bi muy jàkkaarloog tey, ndax ci la bokk, ndax bokk ci lu ci mën am rek dinañ ko xam ci kanam. Moom Pape Birame Bigué Ndiaye, ni nga xamante ni jëlee nañ ko mooy noo xamante ni lu jaaxal ñi nekkoon ca salle ba la, ndax scientifiquement lanu ko jëlee, kenn déggu ko ci li nga xamante ni mooy coow wala bokk loo xamante ni rek indi na bur yi fa nu nekkoon. Dañu ko ñëw jël, daal di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy fële ca brigade de recherche bu Kër Massar, daal di ko déglu, waaye tamit aussi yóbbu ko këram, daal di taataan ndax dinañu am ay éléments yu ko mën inculpé ci li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Moom nag tey dina jàkkaarloog ñi nga xamante ni mooy juge yi ngir rek nu déglu ko ba xam naka la demee. Muy mbir moo xamante ni phénomène la boobaak léegi nu koy nemmeeku ci Sénégal, ñu bëre ci ñi nga xamante ni xëy na dañ leen ci interpellé, bokk ci ñi nu koy jiiñ, daal di am li nga xamante ni mooy doomu jàngoro boobu di doomu jàngoro sida. Doomu jàngoro boobu nag di doomu jàngoro sida doon li nga xamante ni moo waral ñu bëre ci Sénégal daal di xaw am tuuti njàqare, ngir daan nañ fi dégg lu ci bare li nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi. Waaye bu ñu demee nag ba dégg ci li nga xamante ni mooy doomu jàngoro boobu muy propagé wu, ñi nga xamante ni dañu koy transmission volontaire la ñu wax di VIH sida la ñuy def, mooy lan? Daal di yor ko ba noppi xam ko, di wéy di ko wàll ñi nga xamante ni ñooy population bi. Loolu nag autorités yi taxaw ci temm ngir def ci li nga xamante ne moo ci war, waaye tamit aussi rawatina les forces de l'ordre, gendarmerie, boobaak léegi ñu ngi ci def liggéey bu mucc ayib ngir rek nu moytu li nga xamante ni moom la ñuy def di wàlle li nga xamante ni mooy doomu jàngoro boobu di sida. Ñoom ñi nga xamante ni tamit ñoo koy wàlle, tax sénégalais yu bare tiit, muy borom ñaari tur yi. Loolu nag boobaak léegi gis nañu sénégalais yu bare taxaw ci di ci wax, waaye tamit aussi rawatina les forces de l'ordre ñu ngi ciy def liggéey bu ama ama solo. Mbokk yi daal, loolu moo ñu indi fii tey ngir rek taataan li nga xamante ni moom la ñuy jëlee fii ci tribunal bu Dakar ci ki nga xamante ne mooy mbirum Pape Birame Bigué Ndiaye. Di leen jaajëfal, di leen jox léegi rendez-vous rek ci lan moo xew ci biir gannaaw buñ fa jëlee ay xibaar, ñëw dégtal leen ko. Jaa ngeen jëf, léegi léegi.
Allo, son bi activé wu na, ñu ñëw si caméra bi, dafa ñëw si yellow bi.